Loolu waxtaan naa ci ak ki nga xam ne moo yore sécurité dëkk bi. Waxtaan nañ ci ba jël ci ay mesures, surtout Tabaski bi nga xam ne jub si na. Ku ne xam ne Tabaski bu jubsee dafay bari ay samba boy yu raaxaloo ci marché yi ak ci kër yi di def naka sa dul noonu. C'est pourquoi waxtaan naa ak ñi nga xam ne ñooy ŋànk sécurité bi fii ci Bambey pour ñu gën a renforcer sécurité bi, taxawu askan bi comme ni ñu ko daan defee saa su ne. Donc loolu moom def naa ne sécurité bi dina yokk, te loolu nga xam ne yaa ngi koy dégg ñuy jël xale ak yooyu, bu soob Yàlla dana wàññeeku, incha Allah. Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek, parce que c'est pas une première fois. Damaa ñëw fekk ñu ko daan def, mais je pense que ni ma ko defee tey jii ci suba rek, wax nañ ne nii daaw ñu ko defee nii, nu ko nu vraiment clarté bi ak transparence bi gis nañ ko ci. Te ndimbal li moom am na. Waaw, dimbali nañ néew ji doole ji ci ay maanaam lu ñu leen dimbalee ci Tabaski bi. Tey ci suba laa ko tàmbali di ko joxe fii ci mairie bi, te incha Allah dina wéy. Kon nag ndimbal loolu ngay wax am na, tàmbali naa ko, te incha Allah fas yéene naa année prochaine bu ñu fi Yàlla bàyyi jàmm, bu ma ko yokkul du wàññeeku mukk. Waaw, élection yi li ma leen di lancer comme voilà, violence bi moom wax naa ko ci sama entame propos sànq ci bi may waxtaan ak mbooloo mi. Dama leen man lépp lu may dugg yar ak teggin, sans violence laa koy duggee. Man loolu dama koy rappeler fu mu toll, parce que yaree di ko ak ñàkki teggin ak violence du la may dara ci àddina, lu da lay xañ rek. Kon nag man yar ak teggin ak la non violence, ci loolu laay woo jeunes yëpp ci élection yi, pour que élection yi jaar ci jàmm, ñu jox son excellence président de la République Macky Sall ndam.